Daayira bi ñu fekk tey muy daayira Maam Jaara, buñ jaaree ci moom nuyoo bi mu jàll ci sëriñ Mahamadou Si, sëriñ Ndeye Fo Kañ ji jëwriñ, ndeysaan sëriñ Mor Sey, sëriñ Mbay Sarr, jàmbaar yi sëriñ Tuubaa yi, sëriñ Mouhamadou Gueye Sahibul Quran, sëriñ Mor Silla ak mboolem jëwriñ yi rek, sëriñ Moïssa Seck, sëriñ Abdou Gueye jëwriñu daara yi Hizbullahi Yaqin, ak mboolem jëwriñ yi. Yéen ñëpp noo ngi leen di jox seen wàccuwaay, ñi ma tudd yóbbaale ñi ma tuddul. Di nuyu sëriñ Ngañ buub mi doon waxtaan léegi, di borom xam-xam, di ko rafet xol, di ko am yéene ci liggéeyal sëriñ bi te yàgg ci lool nag te lépp di rafet. Sëñ Ngañ ñi ngi lay sant baax. Dañoo xam ne daayira Maam Jaara du daayira buy kuréel xasida, moo tax ñu tànn ñaar ñi nga xam ni ñoo leen di taxawalal liggéey bi saa su nekk, muy sëriñ Ngañ buub mi ak sëriñ Moussa Thiaw. Dalal sëriñ Moussa ci njàng mi, jox sëriñ Ngañ mu def waxtaan wi. Bég nañ ci lool. Noo ngi nuyu nag ak siyaar ñi fi teew ñëpp, di nuyu Cheikh Mbacke Ngom bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu mboolem kilifay gox bi, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu nag bu baax ki nga xam ni mooy soxna benn gay di jëwriñu daayira bi, di ko siyaare, di ko sant ci pastéefam ak yitteem. Keroog ajjuma bi ñuy réunion ngir waajal jotaay bi daa tawat, waaye dañ ko fekk ba ci biir néegam mu sangu, mu jug toog fa lañ doon defee daje bi. Waaye keroog bi ma dikkee nee naa sëñ Bara, wax dëgg yàlla jëwriñ metti na, comme moom feebar na ba mënta génn, teewul rek ñu topp ko ba ci biiru néegam, ba ci kaw lalam, ngir dangaa jiite liggéey bi. Kon moo tax jëwriñ lu rëy la. Waaye biñ toogee tuuti soxna Xadija ñëw, nga xam ni moom moo njëkkoon a jiite liggéey bi, sori moo tax mu jox soxna mbenn mu ñëw yor ab beekem, dox ndànk ñëw ndeysaan toog. Ma ne dëgg-dëgg nag bu doon yoon wi am na wàcc, ñii war nañoo wàcc. Waaye suñ sawite daa waxoon ne yoonu murit du yoonu wàcc, yoonu ñibbi la. Daanaka keroog jotaay bi sëñ Mor Sylla gaa yëpp dañoo xaw a am kersa, ndax suñu yar yi waajur yooyu seen melokaan wi ñu amee, te teewul nu ñëw toog waxtu guddi ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Kon soxna Xadija ñu ngi lay ñaanal fan gudd ak wér ak mboolem daara ji. Moo tax ma ni faaw ma tudd ñenn ñi, ndax tudd nañ leen ba noppi, waaye nag dañ di ay jàmbaar te jotaay bii sax jekkuwuñu ko woon, waaye nag bi leen ko joxee rek dañ koo jël ngir sëñ Tuubaa. Soxna Jas Ndooy ñoo ngi lay siyaare, naka noonu soxna Ayda Seck, naka noonu ku ñu wax soxna Diouf, moom itam gis nañ taxawaayam. Soxna Diouf jërëjëf, ñu ngi lay siyaare. Soxna Mati Ndiaye ak soxna Wéji Ndiaye ak soxna Samb ak soxna Fëri Fay, yéen ñëpp noo ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem nag ñu tënku ci daayira Maam Jaara, di leen xamal ne lii ngeen defal Sëñ Tuubaa tuutiwul, ndax tey fii la ñuy yendu, waaye ay añ sax dañ koo tere woon, waaye togg nañ fi tey ay añ yu yaatu, joxe fi ay zi, indi fi ay xaal, nga xam ne gëj nañoo yendu fi ñuy defee fédération, waaye tey seen taxawaay boobu moo tax fi la ñuy yendu. Kon daayira Maam Jaara ñoo ngi leen di ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, yéen a xam li ngeen bëgg tey ëllëg, yàlla nañ ko Sëriñ Tuubaa defal ci barkeb Alxuraan yi jàng fi tey ak xaside yi, ndax am nañu ci jotaay bi ñetti kaamil ak beneen daara boo xam ni jàng nañu benn kaamil jiital ko ci liggéey bi. Ñoo ngi siyaar baax sëriñ Mahamadou Sy di la jaajëfal, di am mbégte ci liggéey bi. Tey nag gis ngeen ni jotaay bi sax am na murit yu bari yu ngeen gisul, waaye daa tombe ak liggéey yoo xam ni sëriñ Abdourahim Guèye ak waa daara yi Masalikul Jinaan, muy ñaari mbooloo Masalikul Jinaan Tasadu Shixaar, ñoo am tey ab siyaar ci sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré, nga xam ni li ëpp ci mbooloo mi tey ña nga foofa, nga xam ni buñ jugee fii sax amaana buñ jeexalul ñu àgg ca. Loolu moo tax gis leen ñu bari, waaye alhamdulilahi bu fi junni nit teewoon ak fukki nit ak juróom teew fi, li am solo rek mooy jëmmal liggéey bi def ko Sëriñ Tuubaa tax. Waaw, loolu mooy li am solo. Mbooloo mu xumb amul solo, bu xumbee te baax baax na, waaye du caagi ne bu xumbul rek daa war a tax ak tayel di am wala ak sàggan bàyyi nu mel, ndax ki ñuy teewlu daa wéetoon. Sëriñ Tuubaa ku wéetoon la, yàgg ci wéetaay, daa wéet ci melo ni mu daan doxe ci boromam, mu sàmm ku muy dendal, moom daa wéet, waaye daa wéetoon nit ci jëmm, ndax mujjoon na ñu jële ko fii yóbbu ko ci barab bu sori, mu nekk fa ay at. Moom ci wéetaay la nekkoon ba lim fàggu lépp mu fàggu ko. Kon koy dund di ko liggéeyal waroo xool mbooloo mu xumb ak mu xumbul, jëmmam nga war a teewlu ba lépp looy def nga xam ni Sëriñ Tuubaa nga koy defal te mi ngi lay gis nag. Sëriñ Musaa Ka waxoon na ko, mi ngi lay gis te daawu leen seytaan yi. Waa ji Moussa bul fàtte waa ji fa Tuubaa moo la tee faatu, moo la tee yelwaani, Nga la bul fàtte Cheikh Bamba ci dunya, bu la fàddoo saxal ca lam santaane, naka sa xol ni jàkk ndem raw na say gët, ñu ngi lay gis te daawu leen seytaane. Kon murit fu mu nekk loolu la war a teewlu, waaye bu xumbee yaatu nga mën faa yàgg, bu xawee sedd géey nga mën a dem ñibbi. Kon yow nit ñi ngay topp waaye toppoo sëriñ bi, te loolu nag du amul yoon. Kon li am solo mooy ni ñu gën a dolliwaat teewlu gi rek. Ña nekk fee la ñuy def ñun lañ koy defal, ñun ñu fi nekk it ñoom lañ fi nekkal. Yàlla sëriñ bi nangul lépp. Noo ngi am mbégte bu baax ci liggéey bi. Tey la 57eelu jotaay ak juróom-ñaar dañ ko tàmbali léegi. Dimanche le 8 mars 2017 lañ ko tàmbali woon. Def nañ ko 50 yoon ak juróom-ñaar ci tey jii. Boobu ba léegi mbooloo mi téye ko. Mat na juróom-ñaari at daanaka. Waaye boobaak léegi lu bare bare bari ci ab liggéey jaar na fi. Liñ jàng ci kaamil alxuraan dañ ko daan xayma, waaye ba muy mat 100 daawaati jéeg la woon, 106 daawaati jéeg. Waaye boobaak léegi sax bindatuñu ko ngir rek bëgguñu sax di ko wax, waaye liñ jublu mooy xamal ni mbooloo maa ngi liggéey. Bu dee ci wàllu xasida yi tamit, kuréel yeeg njàngum xasida mi ak taxawante ci biir yoon wi, ziyaar yi fi jaar, taxawaay yëpp dara taxawu ci. Kon nag yéen a ngi liggéey. Adduna nag ak mbirum Yàlla daa bokkul, ndax adduna moom loo fi def, boo tabaxee kër da nga koy gis nii, boo amee oto da nga koy gis nii, waaye jaamu Yàlla yool bi ëllëg la jëm. Waaw, moo tax doo xam li ngay jëf te faatu dikkut. Moo tax yonent bi wax ne nit ñëpp dañuy nelaw, ku dee yow. Annaasu niyaamun fa izaa maat intabahu. Fi mu ne jaamu Yàlla yi yool yi lan moo di yiw, lu di julli, luy xasida, ban yool la am, nu mu taxawee, ban couleur la am, nit du ko xam te déewut. Moo tax ku dee yow. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni ñu ne ci bàmmeel yi liñ gën a bëgg mooy dekkiwaat. Koo ci laaj lam gën a bëgg mooy ñëwaat àddina, donte seen saala, ngir rek mu mën a defaat lu baax delluwaat. Ngir léegi xam na lan mooy yool, lan mooy aw yiw, lu di julli, luy astaghfirullah, luy tudd Yàlla, luy julli ci Yonent bi. Léegi day xam loolu lan la. Léegi xam gi muy xam ne rek lii rek ay dara mooy tax day bëgg ñëwaat donte seen saala ngir mën caa nekk. Moo tax ñu ni nit bu faatu woon dekkiwaat ñëw fii ci kaw suuf, këram lu mu jege jege jàkka ja du jaar këram, soxlaatul kër ak yooyu, ndax xam na léegi ni jaamu Yàlla mooy dara. Moo tax liñ nekk faaw ñu ciy soññante ngir ñu xam ne yëf yi ëllëg la ñuy xam lan la. Waaye bu yomal xiyaamee, buñ dee teewal murit yii daan soli baylaat, di laxasaayoo kon, di sol ay tubéy yu mag, di jàng xasida yi, nga xam ni toll nañ ci football, toll ci baal, toll ci politique, toll ci lépp, ñu bàyyi ko ngir Sëñ Tuubaa, yar seen jëmm. Bu ëllëgee bu ñuy wane loolu, ku nekk da nga su ma yëgoon gën koo dolli. Ndax maam Cheikh Fall noonu na Yàlla li muy njëkk a fay mooy nuru gi murit. Waxuma la ak jëfi murit, waaye nee na nuru nga nuru murit moom la Yàlla njëkk a fay. Daa ma sa génn am ku ko dabaale nuyu ko, moom maam Cheikh daf ko nuyu ko, daal di sujjóot ami teggi. Mu ne ko: "Ah doom, noo tudd?" Mu ne ko: "Siini Ñeng." Mu ne ko: "Xanaa doom murit nga?" Mu ne ko: "Waaw Fall." Mu ne ko: "Ah doom, wax nga dëgg, nuru nga murit. Ah doom, nuru nga murit." Dox ñaari jéego ñett, daal di faax toog ni: "Yaaram mbay, fii ay penku bee." Mu ne ko: "Waaw Fall." Mu ne ko: "Giñ naa ci Yàlla ak penku bii, lu Yàlla bind murit ci gën. Giñ naa ci Yàlla ak penku bii, lu Yàlla bind murit ci gën." Moo tax mu ni murit murit la Yàlla jëkk a fay. Inna allazina taallaqu bi faaxu xayruhum illa yawma alqiyamati yawma duxulihim aljannata allati waada almuttaquna. Surtout baa ko bind, nee na ñu aju ci man ñoo gën keneen ku dul ñoom ba bis bi ñuy dugg aljanna. Yàlla xaroo way ragal Yàlla yi, ñu aju ci man ñoo gën. Loolu dafa am, murit yi ñoo gën, loolu duñ ko nëbb fii turuwuñu nag, waaye Yàlla ko def. Kan la ñuy ragal ba duñ ko wax? Kon murit lu rëy la. Moo tax murit gi rek ndur ndur lu murit dara jaam daa màgg. Li tax ma wax lii mooy coono bii ngeen daj boobaak léegi téye fédération Xidmatul Xaadim, xat-xat yi, jamono bi soppiku yi, léeg-léeg mu nekk mën a xew, waaye ngeen fexe rek ba liggéey moom saa yu waree am am. Nga xam ne léeg-léeg day metti ngir ñu taxawal ko. Léegi ñu bëgg ko taxawal ci date bii, ñu lii xew na, lee xew na, yu bari, waaye ñuy fexe rek, fexe, fexe, fexe ba mu am. Te bu amee, gars yi taxaw tem ba ku ko war a yëg ko, woote téléphone, envoyé vocal, monté vidéo, defee lu nekk rek ngir bëgg mu am. Te bu amee ba am, kan moo ko moom? Lii bu àggee kan? Serigne Touba ko moom, moo ko moom. Kon nag lu rëy la. Kon noo ngi leen di sant tey soññe nag ñu gën a laxasaayu, bañ a dëpp, bañ a taxaw. Kuy dëpp ak taxaw moom doo am li nga bëgg. Nañ wéy rek, lu metti metti buñ dëpp, buñ dëpp, buñ taxaw. Ku wax ba dëpp loola jële ci lii ñu nekk, dana la yóbbu fu dara newul. Billaahi wallaahi, bari na ñu taxaw nag fi mu ne, am na sax ñu dëpp, waaye musiba la ci murit ngay dëpp mbaa ngay taxaw, ndax dee ngi ñëw te xamoo kañ la. Loo ci yàgg yàgg yàgg, ñaanal deewaale ko rek. Boo ko deewaale wu rek amul njariñ. Ak mujj rek am solo, mujj gu rafet.
Cheikh Abdoulaye mu ci rek am solo. Loo ci yàgg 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 te ba ngay dee génn nga ci, bàyyi nga ko bu yàgg, deewaale woo ko. Te pour nga deewaale ko nag, foo toll day mel ni tey la, tey ngay yeesalaat, tey laa gën a gëm, tey laay doog a tàmbali. Waaye miin ak tàmm day tax nit di bàyyi ko, te bàyyi ko mën na laa yóbbu nga dema dema dem ba bu dee di ñëw day fekk sax pas-pas woyof na, dellu nga ginnaaw, topp nga àdduna ba day ne rës sa kaw nag. Wala yaasu billah, mooy li gën a bon, mooy mujj gu ñaaw. Boo bañee mu dal la nag, del yeesalaat, takk laxasaay. Lii si mbay sax di wax ngoon moom feddali laxasaay. Murit bu nekk war a jug tey ma tey damay fas yéene feddali laxasaay. Saa buñ la taggee ba ñu yëkkati la ba nga dur ko am ndam, keroog boobee da ngaa war a feddali laxasaay. Sëñ Saliou Touré daa amoon benn liggéeyu Xelkom bu jeex, Sëñ Saliou Mbàkke gërëm sant joxe ñaan, mu woote jàkk ni ba ñëpp ñëw, mu ni bëri fab kaala gi takk ko ba mu ni mot ni bis ni ki tey damay feddali wàll laxasaay. Nga xam ne murit noonu la war a mel. Waaye léegi boo ñu ci bari buñ xawee yëkkati ko dañuy bàyyi ko, buñ seexee bàyyi ko, buñ siiwee bàyyi ko, buñ amee xaalis bàyyi ko, boo amee oto bàyyi ko, boo amee ñaari soxna bàyyi ko. Nga xam ne booy dee day fekk yow xott nga, murit du xott, amatoo benn baatin. Waaw, bàyyi ko yi dafa bari de. Murit yu bari dañu bàyyi ko, boo siiwee bàyyi ko, boo amee xaalis bàyyi ko, boo amee yére yu rafet bàyyi ko, boo amee bàyyi ko yooyu da ngay demal ba bu dee di ñëw day fekk yow amatoo benn baatin. Murit du ni mel, murit day laxasaayu. Ku tedd kii nu am na noonu di Cheikh Ahmadou Bamba. Sëñ Saliou Touré nee na li dikk ci moom ñu koy wax ak jóge ci àdduna sax da koo fekk ci muy teng ngay téere jóge ci kees gee, gàdduy téere yóbbu ci kees gee, nga xam ni la xew sax ci diggante boobu la xew, waaye toogul sax di ko xaar. Ah, kooku bu ñu ko jàngoon te dund ko doo am sax sago. Waaye ni ñu koy waxtaanee ñaare moo des. Waaye Sëñ Tuubaa ku muy sa yaakaar te nga di ko dund di ko jàng, wallahi doo bàyyi ko. Kon nag mbokk taalibe yi, nan gën a góorgóorlu, liggéey bi am na solo, waaye nag wërta jeex te du jeex, du jeex de. Man de xawma kan, waaye du ma dëpp, du ma bàyyi, du ma geddi, dee rek. Bu xumbee danaa ci nekk insha allahu, bu wéetee, bu xumbee, bu géeyee yëpp laa yemale. Te wóor na ma ni ñu ci bari maa ngi ñoo yem. Loolu nag suñu digganteeg sëriñ bi, suñu digganteeg fédération Xidmatul Xadim, daayira ya nga nekk sa kër sëriñ, lépp loo daan defal Sëriñ Tuubaa, ba ci li nga baaxoo durus, li nga baaxoo durus bul ko wàññi ngir topp téléphone yi. Am na ñu durusatul ne ngir TikTok yi ak yi xew téléphone yi. Am na ñu wirdatul, am na ñoo xam ne amatuñu jaamu Yàlla bu sax, ndax léegi dañuy mel nii rek, tey ñu mel ni tey ñu mel ne lu xew ñu topp ko. Loolu murit du ko mel. Muy day sax ci sëriñ bi rek bañ a bàyyi. Sëriñ bi sax ba muy ñaan loolu la wax, daamu fii xidmati. Gaa yi nga xam ne moom ba mu tawee dañ cay nekk, ba mu nooree dañ cay nekk, ba politique amee dañ cay nekk, ba nawetaan amee dañ cay nekk, ba Coupe d'Afrique amee dañ cay nekk. Tey la ñuy fàttaliku bi ñuy def finalu Sénégal, Coupe d'Afrique final, ñu am fédération fële ca Somme. Billaahi, bisu final bi ci Abdou Diakhaté keroog dama ko woo di ko wax fédération, ma ne ma ah fédération, ah dimanche la final bi de. Ma ne ko waaye final lan? Ñun dañoo fay loolu, dañuy fédération de, ñun mus nañu Sëñ Tuubaa moo ko liggéey, final tax ñu koy bàyyi. Billaahi daa aalu keroog fédération bi moom daawul ñëw di toog, waaye kon damaa gis dafa ñëw toog animé ko ba mu jeex, seetaan nga football te am na ko fa nekkal monsieur Aliou Diop. Mais tey jii rek ñu koy waxtaanee fii. Gis nga léeg-léeg am murit dana am ci bis loo xam ne Sëñ Tuubaa nee na am murit am farlu ak jom dana tax lu mu war a am ci at mu am ko ci bis. Am ak jom ak farlu dana tax li nga war a am ci at nga am ko ci bis. Day am bis yoo xam ni da nga ca def jaayante boo xam ni la nga ca jëlee at nga fa waroon a am, waaye nag farloo la ko may. Waaye noonu la am murit bi xëyee ci benn bis mab liggéey 10 at yu weesu woon, liggéey 10 at yoo weesu woon nga màbb ko ci benn bis ngir topp ay nit wala nga dugg ci leen. Moo tax bañal, bul ànd ak ñëpp, bul wax ak ñëpp, bul dem fépp, bul dugg fépp, ndax am na foo xam ne boo fa duggee booy génn di jeexal la nga amoon day jeex. Yu mat a xam la. Li gën a jafe fi ne mooy sàmm sa taalibe. Kon nan góorgóorlu baax, téyewaat liggéey bi. Du yomb, day metti te day gën a metti. Waaye nag ku sóoraale lii ñu wax rek da nga xam ni kon lu metti metti jàppal, ndax damaa wax ni àddina si jafe-jafe yii fi nekk, dëgërug réew mi, yite yu bari, xat-xat lu mu xat-xat da ngaa nekk ci nit léeg-léeg sax nga am ko la dimbali baa ko la lebal waa leen, yooyu yëpp day am. Waaye dee boo ko defee yow rek yaa dee, yaa dee de. Nit ñëpp duñ dee ndax yow sa dee gi nga dee. Yow mi dee la ñuy yóbbu, yow la ñuy suul, yow képp kenn du la gunge, yow képp la ñuy suul. Te foofu nga yaakaar Sëñ Tuubaa yow. Maa ngi tuub, waaye xalaat baax na. Jafe-jafe jamono yi bu la tee dem Sëñ Tuubaa yow nga xam ne da nga naan taluma ko, liggéey bi, programme yi, damaa nangam, damaa xat. Léegi yow te dee ngi ñëw, te dee googu di Diggante sukuraat ak ruugu rocc ko ñu la dugal ci bàmmeel, Borom Tuubaa nga yaakaar, turaay ba moom nga yaakaar, ëllëg yow ma kam ñëpp tekki, yeneen yi sax di am jaaxle, moom nga yaakaar. Léegi yow jafe-jafe àdduna yi dox sa diggante ak moom nga di ko nangu, loolu doy waar la. Billaahi, sëñ Tam Siise moo waxoon ni lépp lu dox sa diggante ak Serigne Touba ak lu mu mën a doon, loo defee ni amal na la njariñ, amul la njariñ, looy lor rek la. Lu dox sa diggante ak Borom Touba, lu mu mën a doon nag, moo xam ku mu mën a doon, fu mu mën a jànge, lu mu mën a incarné, te la muy wax bu daanoo day dox sa diggante ak Borom Touba, sa musiba la. Borom Touba rek lu arrangé. Ku dugg ci bàmmeel, Borom Touba maanu ci yow, malaaka yi fa nekk war laa audité, xool say wax ak say jëf. Benn góor bu baax daa ñëw suñu atelier booba, tout tànk laa gën a nekk, muy nekk ni neen dafa am koo xam ni daa faatu, ab taalibeem ni man damay ànd ak moom. Ay xeeti léeb la, waaye dafa nekk sama xel ba léegi. Nee na mu ni faw dañ koy suuraale. Ñu wax wax mun damay suuraale sama sëriñ bi, ñu suul ko. Nee na bañ ko suulee, mu jékki-jékki dégg am riir, riir ma agsi, am muy ñaari malaaka, kenn ki day ñëw rek talaata sëriñ bi tay ba mu tiit, mu ne ko waaw, kenn ki ne ko waaw, loo koy dóoree? Mun daa mos a dégg ku saaga teewul astaghfirullah, loolu laa ko doon talaata. Léegi nee na taalibe bi dañuy bu lekk génn bàmmeel bi, bu lekk daw ñëw. Nee na moo ko doon nekk li man ko am, loolu moom lépp dëgg la, waaye nag mënees na ko waxtaanee, ndax jëf ju ne ci jëfi sabaan daa am lu mu tollool ci ay mbugal buñ la ko jégalul. Jëf ju ñu la jégalul laa wax de. Dañoo wax ne yomal xiyaam nit dina poñe nit rek téye ne ko yow doo dem, mos nañoo toog ba julli jot nga julli ji te néewoo ma kañ julli ji, doo dem de. La ilaha illallah. Téye nit ci julli jotoon na nga dem julli ji, ni yow lekk dem julli ji waxoo ma ko. Kon foofu yawma yafiru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi, bis bu ndey ak doom di dawante. Sëñ Tuubaa nee na malaak yéen yëpp dañuy wax yaqulu kulluhumu nafsi nafsi, yéen yëpp dañ sama bopp, taluñu kenn. Yéen yi lañu ñooy jàq di wax naan taluma kenn. Yaqulu kulluhumu nafsi, yéen yëpp naan ay fu ma jëm, ay fu ma jëm, ba mu des kenn rek. Kon foofu sëñ bi compliqué na te tegal nag dëgg dëgg nag Borom Tuubaa laa fa yaakaar. Kon foofu nee na magam daa wàcc liggéey, ñu yóbbu ko Tuubaa di ko denc. Bi ñu ko dugalee ci bàmmeel bi ba tàmbali koo denc, sëriñ bi doon Cheikh Rahman Mbàkke.
Mu woo ko, mu coupé ko, mu waat ko, mu coupé ko, mu waat ko, mu daal ni ko damaa ne ci armée, dafa am muy denc. Mu ni ko Yàlla bu fi gis leen lu muy ragal. Sëñ bi du am. Sëñ bi ci kaw la wax ci biir armée yi timis loolu du Yàlla bu fi gis lu muy ragal wala lu muy tiital. Sëñ bi du am, ñëpp a àll ba mënatu la denc soxna si, ndax suuf si Sëriñ Tuubaa fàggu woon na ko, mu koy wuutu ba avant Sëriñ Tuubaa di ñëw. Kon loolee su amee ci mu kilifa bu toll noona mooy lii ngay wax. Ñun Sëriñ Tuubaa rek lañu bëgg, Sëriñ Tuubaa rek lañu yaakaar. Mu ngi nii jàkkaarloo ñun, barke Rasuulillaahi. Man gëm naa ne ñu ñuy gis, bu ñuy dégg, barke Borom Tuubaa. Jërëjëf.
Loolu mooy dëgg, waaye sëriñ bi li mu wax te muy dëgg te lu wér, kenn fàggu ko Sëriñ Tuubaa, moom tegu ko fudul rek ci Borom Tuubaa. Kon fi ma doon bëgg daane rek mooy bu ñu nangu dara di dox suñu diggante ak sëriñ bi. Loolu rek laa doon wax. Kon nag liggéey baa ngi nii, ñu ko séq fi mu ne nag, jamonoy gore lañ toll, gore liggéey bu bees bu ñuy soog a woote, ñëpp ay jóg, ku ne di wuy si, waaye bu doxee ab diir dañ koy miin, tàmm ko. Ci nga gis nag ñàkk ngor yi ak gaaw a toq yi ak soppukat yi tàmbalee bàyyi ko, waaye ci ngay xamee nag borom jom yi ak borom fit yi. Su ma si mii bañ koy door daa wax ne borom des kenn man lay doon, mag la te wérul, wax na ko, waaye boobaak léegi nii la taxawee. Ñoom ñëpp rek bu ma tuddee sax ku ci nekk noonu ko taxawee. Kon nag foofu la liggéey bi toll. Nan gën a góorgóorlu, mbokk taalibe yi. Adduna dara amu fi lu gën a rëy lii nu nekk mooy jox Sëriñ Tuubaa sa bopp di ko liggéeyal. Kon nañ góorgóorlu bu baax, mbokk taalibe yi. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu bu baax. Li may tëjee mooy taxawante gi ci biir daayira yi, nañ ko gën a dolli. Lu ci mel ni bis yi ñu ci yëgle, ku ci nekk woote ko ngir jëmmi Borom Tuubaa, ku ci nekk nañ dem taxawu ko, sagal ko. Li xew léegi te bari mooy muytu wet wet wala kër ma kër ma, mooy murit boo xam ni wet gi mu féete rek, sama daayira bi rek, nga xam ni loolu daayira ba mu nekk jëw lu ko sonn. Amaana sax lu mu dégg ci moroomam daayiram, bu dee lu koy yàq sax du ko jéem a fekk, du ko naqari, moom daal daayira bi mu nekk rek. Wala koo xam ni daal man sama kër sëriñ rek, Mooy muritu kër ma kër ma kër diw rek, kër boo tudd ci yoonu murit mu defee ne kër googu moom lu fa xew baax na, ndax moom faalewu leen. Loolu du bëgg Sëñ Tuubaa. Ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay bëgg léppam, da ngay bëgg ñëppam, bëgg njabootam gi. Loolu mooy tax bu daayira jërëjëf Sëñ Bamba wootee bisu màggal Borom Tuubaa ca Ngumsaan, nga jóg dem sot na leen, loo am yóbbu fa, dem toog fa, dimbal leen, taxaw leen, ñu am ndam. Boo liggéey bu waaye xulus wootee nga dem taxawu leen, dimbal leen, dimbal leen. Loolu Borom Tuubaa da koy xam. Bu defee ne da koy xam te xam ah kii de mën naa ko ñor. Te gis nga murit dana dugg ci bàmmeel, sëriñ bi teeru ko ne ko waaw góor, jërëjëf, bis ba nga defee nangam ak nangam de gisoon naa ko, waaw góor. Waaye murit dana dugg ci bàmmeel toog 3 at du gis Sëñ Tuubaa. Am na seex bu mag daraja da doon joxe addiya jëmoon Cheikh Amadou Fadal Mbàkke, mu jaar ci moom mu téye ko, joxewu ko, mu faatu ñu denc ko 3 at, doomam ju góor di ab taawam siyaari Sëñ Fallu Mbàkke, fekk daa gént gis ko, mu ne ko man de bañ ma dencee ba léegi gisuma Sëñ Tuubaa, xawma ci moom dara. Doom ci xëy dem siyaari Sëñ Fallu Mbàkke, mu ne ko waaw, ba mu ko waxee mu ne ko waaw waaw, wax na dëgg, waaye daa am addi yi jëm si woon ci man mu téye ko ngir darajaam, moo tax ma dox diggam ak sëriñ bi. Waaw, waaye kon toogal ne attaayal ma bis ni ki tey danañ ko dindi kiiraay ga. 3 at ñu tëj ko fenn rek, tëj ko fenn, gisul ko tedd ki. 3 at ma doog am ndimbal. Gis nga léeg-léeg murit dana wax sax genn kàddu mu dox sa diggante ak sëriñ bi, genn kàddu, ndax sëriñ bi daana génn di wax nit àddu rek mu ne cim ñu bëri tàbbi ci biir. Mos na ko wax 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 lu yéeme am ko naan Mbàkke loolu moo sew, mu ni bëri ni kàpp buntu ba. Ba mu ne tël ni Rama Samba Kanni Bousso xanaa dafay ñëwul, ñu dem wooye ko, mu waxaat la mu waxoon Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko Mbàkke loolu moo kayam xel. Mu ne ko hakaza noonu lañ koy waxee, jëfuma lu sew, waxuma lu sew, xajuma ci lu sew. Kon genn kàddu rek day dox sa diggante ak moom. Moo tax nañuy xool yi ñuy wax lépp lay surveiller moom ku tedd ki. Xool murit mu ne dana ciy tàbbi ay yoon yoon ci bis bu ne di ko xool. Maytul nag mu xool sa xol di ci fekk ay mbalit yoo xamante du tus, ñoo xamante ni mënuñ ci yow dara, mënuñ la dara, ngay wecceeg ñoom Borom Tuubaa. Ndax weccee lay nduru, ndax koo gën a jox sa bopp rek, koo gën a déglu rek, wecce naa moom Sëñ Tuubaa. Boo nangoo boo nanguwul, Sëñ Tuubaa dalaa war a gënal féete kaw ci yow lépp, ba ku lay jéem a nax sax bu nee Sëñ Tuubaa nga nangu, ku lay jéem a nax bu nee Sëñ Tuubaa nga nangu, donte xam nga nax yi. Loolu mooy ak bëgg. Kon maa ngi jégalu, jëme liggéey bi rek laa doon soññee, te bëgg ñun ñëpp rek ñu gën koo fonk ak mboolem liggéey yi. Kon nañ gën a dolli dimbalante gi ak taxawante gi. Fi ne nii sedd na, ñu bari bu seddee dañuy dugg seen néeg dal seen kër toog, te ku moytuwul jumtuwaay yii xew léegi, billaahi saret yaa koy gën a ginnaawee saret, jumtuwaay yi xew léegi, téléphone yi ay lim yàq ci murit yi. Waxuma la dara sax, waaye léegi wax nañ ni murit ñu bari, rawat nañuy féete xale, dañuy tëju di carte rek. Xawma naar bi la, xawma nuñ koy waxee, waaye carte gi yàq na ñu bari dañuy, te carte daa bokk ci bàkkaar yi gën a bon, te léegi ñu bari téléphone tax na mu yomb leen. Waaye kuy carte ba naat, carte ba tekki, kenn mus koo gis. Ku gayee ci carte tey 30 millions ba déwén boo ko rombee bëgg ko sarax. Carte dafay kenn dara. Waaw, te ku carte ba gayee 30 millions da koo xamul, waaye ñàkk na 30 millions da ko gañee. Ba bu gayee ba noppi lam defe woon ba gañe, bu ca dolliwaatee la muy carte dana àgg 30 millions. 1000 francs, 2000, 3000 yi ngay xeeb da lay doon, da lay daaneel, day dem ba day yàq sa mbir, te loo ci am du la jariñ dara. Kon képp kuy yëngu ci yooyu da ko bax. Sëñ Tuubaa bëggul lool. Murit day doyloo sëriñ bi, loo am mu doy la, nangu la yëngutu, loo am mu doy la, loo ñàkk muñ ko, te xam ne fii du kër gi, fañ jëm ëllëg mooy mbir mi. Suñ léegi maa ngi jégalu, yàlla na Sëñ Tuubaa doon lay dimbali. Fédération bii di ñëw kër Sëñ Xaadim Si la, ci daayira Hizbullahi Yaqin, le 25 janvier, ñoo ngi ciy soñ ñëpp. 31 décembre bii ñu jëm nag